Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bi actualité bi tollee fii. Tey nag ci nekk ci li nga xamante ni moom mooy bésu Tamxarit, di ñaan Yàlla ñu koy fekk ay ati at ci barke Seydina Mouhamed. Looloo tax nag bu événement tollee fii, ñu bari nag ñoom ñoo koy laajte. Moom moo tax mu ñëwaat dal ak moom ci jouru Tamxarit bi. Gis ngeen ni nga xamante ni noonu la préparé li nga xamante ni moom mooy cere ji. Xam nga moom mère Aïda Saliou moom, ku ko wax xam ko ci wàllu teranga ak yooyu yëpp. Après dinañ ci ñëw waxtaan. Balaa boobu dama koy jox mu jóg mbokk yi ñu dëkk ak moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waa di wax asalaamaaleykum àdduna wërngël képp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alaatu wasalaam, di ñaanal Sénégalais yi partout nag, fu waay mën a nekk rek. Soxna Aïda Saliou mi ngi lay jox loxo. Waaye maa ngi balu ñëpp àq ci atum jullit ñi, suñu at mu bees mi muy atum Tamxarit, bisu Tamxarit. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñàkk di sàkku na ma ñëpp baal, ndax ñàkkul ne mës naa def erreur wala mës naa wax lu neex nit wala ma wax lu neexul nit, ndax dëgg neexul.
Dëgg la.
Mën nga gaañ nit, mën nga bañ a gaañ nit, waaye maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp. Waaye di ñaanal way dawlo yi, sama mag ja Kiné Diouf, sama waajur yi, sama doom moomi. Di ñaanal ña fa jiitu ñëpp, waaye maa ngi ñaanal képp koo xam ne rek am lante woon nga ak Soxna Aïda Saliou.
Coloré.
Ki njëkk di sama waajur wu jigéen, sama waajur wu góor, samay doom. Tey ñoom ñoo ma leen gën a jege te xam naa ne uuf nañ leen. Di leen ñaanal njëggal ci sunu borom. Waaye di leen ñaanal tey jii bisu Tamxarit bii, Yàlla na leen fekk ci keppaaru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Di ñaanal ñi fi nekk, ñi fi Yàlla bàyyi, nga xam ne defaluñu Yàlla li tax mu baleen fi. Waaye ñi demit defuñu lu tax Yàlla war leen a mën a yóbbu, lu dul rek war a dem dem ak jeexal dem. Te mooy këru dëgg ga, te ñu nit fa la ñu jëm ëllëg. Yàlla na yeex. Yàlla nañu suñu borom boole ci ay wu jëm déwén. Sàmm njaboot yi, sàmm xarit yi, sàmm soppe yi, waaye sàmm képp kuy jullit ak képp koo xam ne beneen sax ngay wuyoo lu dul jullit. Maa ngi lay ñaanal jàmm ak mucc ci barke yonent bi alaatu wassalaam.
Alayhi salaam. Maman, nee naa la ñeme waaj moom kenn dootu ko wax ci Soxna Aïda Saliou, ndax gis nañ ko yenn événement yi bu amee màggal lépp rek dañ koy gis mu dugg ci waañ bi bernde. Naam, tey ñu fekk la nga am OFT dugg ci waañ bi togg li nga xamante ni moom mooy cere Tamxarit. Ndax nga ko préparé?
Waa, xam nga ñun ay taalibe Serigne Saliou lanu. Ñun bernde bu nu ko toggul it ñoo koy ransale. Waaye nag dafa fekk ne Tamxarit ak de ci man boog fii ma toll nii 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 tey, dama yëg lu doy waar, waaye dama fa nekkoon nag ñu baax ñoo xam ne musuma woon a xalaat ne ren du leen fi fekk.
nañ dem Ndeysaan.
Ba tax na daal
Ndeysaan.
luñ fi fekkati daal, lu ñu mën nañ ko def ak sunu njaboot ci wéttali leen, ànd kook ñoom, ndax ñun lu ñu bëgg rek la ñuy def, mais Yàlla tamit li mu bëgg rek lay def.
Xam naa sa xel ci mu dem ci mama Diaga, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mama Diaga, mère Tall.
Ndeysaan.
Sama yaay, sama mag. Ndax heure bi daaw mi ngi fi fekk Aminata Tall sama yaay.
Ndeysaan.
Waaye mi ngi fi fekkoon it Kiné sama mag. Fekkoon fi tamit moomi.
Ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ndeysaan.
Say dëkkandoo, say xarit, say mbokk, say soppe, te ñu doon ku baax koo xam ne wóor na ni yow ñoom sax ñoo la gën.
Ndeysaan.
Suñu borom dogal dogal bi ci ñoom. Moo tax da ngay séntu ne yow it ëllëg di nga am bis boo xam da nga koy wuute. Moo tax.
Looloo tax tey ku la gis xam ni am nga waaw.
Waaw, tey moom soo bëggee dégg dëgg moom, Abdou, ça va pas.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xool tamit duggoon ba ñu koy bës. Ndax ku sañoon ni nga nekkee ni ma toogee nii, su ma woowee sama doom ji Wally Ballago Seck, danaan ma sama yaay ngi nii.
Su ma woowee sama rakk ji Aline Badara, daf may wax ne heure bi sama ñoom ñëpp dama daan déggante ñoom, di balante ñoom ak jour yi. Waaw, may woo Kiné daaw heure bi daaw maa ngi woo Kiné ñuy waxtaan. Bu may ñaanal ci sama diggante Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak sama doom. Di ci am ay mébét. Sama yaay amital may wax ak moom muy am ay mébét di ma woo. Tey ma tollu ñaar ñoo ñëpp gisuma leen. Ah, waaye nag su ma dee as gor dëgg dëgg dëgg.
Ndeysaan, mais boo koy fàttaliku la lay def?
Ah, sant rek. Xam ne ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Ku fi mun taba sa bopp, munoo assurer sa bopp, lu mu teg nga jël. Waaye ñi ngi ñaan mu sàmm nu, sàmm njaboot gi. Ndax ñun tamit moo mënu suñu bopp, dañ koy dénkaane war rek, di ko dénkaan Yàlla. Mu xittal ñu daal ci lu baax, xittal ñu ba ñuy wax ci suñu làmmiñ yi loo xam ne bu ñu toogee jamono juñ ñu gisul, xel yi dina dem ci ñun comme ñun suñu xel yi ni muy demee ca ñooña, ndax wéetaay rek la ñuy jooy ci ñoom. Waaye jooyu ci ñoom ci heure bi daal ñu def fi lu ñu leen jéppee, ndax defuñu fi dara lu ñu leen jéppee, macha Allah.
Waaw. Maman, sànq dañoo ñëw di def li nga xamante ni moom mooy émission ak yow, xool ndax ngay préparé wu li nga xamante ni moom mooy Tamxarit bi. Naam, ñu gis ci soxna ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck yónnee fi teraanga, maanaam reeru Tamxarit. Loolu naka la la def aussi?
Ñoom ci lañ dëkk ak man. Sama dara tagul. Noonu la ma ko sama mag ji daan defale, noonu la ma ko soxna daan defale. Sama doom Waali noonu la ma koy defale. Lu waajur, lu doom di defal, lu doom war a defal yaay rek. Kinne soññ na ci Waali ci sama digganteeg moom. Soxna xam ko lool, jàpp diggante bi, téye ko comme ni ko Kinne téye woon.
Moom soxna.
Su ma wéetee dama su Kinne dama doon wax ak moom. Mu bàyyi ma ak doomam. Mu xam damaa bëgg doomam, mu jàpp ci xam damaa bëgg doomam. Mu xam damaa bëgg doomam, mu bëgg ma. Soxna Kinne nekk fi, soxna bëgg na ma.
Waaw, parce que lii yombul ah. Vraiment lu mel ni jour
Ma non, soxna daf maa bëgg de. Man damaa bëgg Waali. Waaw, aw ma ko ñaar. Yàlla ma ko Yàlla sàmmal rek. Te aaral ma leen. Waaye lii lañ dëkk ak man de, ci loo yëg lii dala fee fekk rek. Waaye Serigne Saliou xam na ne lu waajur di defal doom rek, Waali mi ma koy defal.
Mais tamit loolu naka lay def ci yow? Parce que Wally ko xam-xam ni ku nekk tey bëgg na nekk moom, rawatina lu mel ne mu togg ñam ci biir këram, xelam yépp dem pour ñu yónnee la ko. Loolu aussi naka la lay def?
Dara, may xam ne yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Te soxna jabari taaw mooy yaay. Te li ci biteel bi rek la kubéer gi xeeñ.
Dëgg la.
Booy takk soxna da ngay takk sa yaay. Boo bëggee sa yaay, naw sa yaay, da ngay wut jigéen joo xam ne bu fi sa yaay nekkee day mat sa yaay, bu sa yaay dëddoo da lay mat yaay. Te toogaay boobu la soxna toogee. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu gudd fan, yàgg jamono. Ba lu ñëw mu mën ci dara te ànd ko kàttan te gunge njabootam gi.
Buñ la dégloo, dafa mel ni sa xel ba tey génn ci nga xamante ni moom mooy Maman Diaga.
Non, du ci jóg. Ba keroog ma koy fekk ji.
Waaw, mais tey lan la maam, lan ngay xalaat loo xamante ni waxoon na la ko, tey nga toog mu leer na la manqué na la aussi? Waaw, seen waxtaan lu ma daan digal.
Non, mbaax rek.
Waaw.
Ki ne lu baax rek la am, ki ne lu baax rek lay wax, ki ne lu rafet rek lay wax. Ki ne lu baax rek la bëgg, ki ne Seydunaa Muhammad rek la bëgg. Ki ne ci yar njabootam, dox ndànk, wax ndànk. Duggul ci dara luñ ko xeebee. Moo tax boo bëggee, soo xalaatee ki ne sax lu bari danga koy wàññi ci sa jëmm.
Ci mu la daan digal, ndeysaan.
Te am ne gën nañu bari te dëddu na. Kon nit mënatul def man lu rafet lu raw lu Kiné def ak sama yaay ji ba dem. Yàlla suufam sa bugg ci lu bon.
Dëgg la.
Lu baax rek la bëgg.
D'accord maman, loolu yaakaar naa am na solo bu baax a baax. Temps amul, je pense que dañuy jàll ci question yi vite fait. Comme ni ma la ko waxee, dana fekk lu mel ni jour Tamxarit ngay préparé ah di li nga xamante ni moom mooy Tamxarit bi. Moom maman nag, actualité du am te.
Dund la ci laaj ci nga xamante moom mooy takku Zeyna Ndour bi. Gis nañ ni ñu bari demoon nañ fa vraiment, sa doomu Wally Seck dem na fa. Takk li, ban jàngat nga ci am ak coow li nga xamante ni ñu ngi ko ciy dégg?
Waaw, sant Yàlla rek. Su ma ñaanalee Aïssa Rasoul, sama doom caat, moom it bul fàtte ne takk nañ ko ci ginnaaw waajuram.
Ginnaaw waajuram.
Di ko ci ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla defal njaboot gu barkeel.
Allahumma amiin.
Yàlla sàmm ko. Yàlla aar ko. Yàlla bu mu ci gis lu mu ragal wala Yàlla bu mu ci gis lu ko tiital. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax doom ju bëgg yaayam la. Ku jege yaayam la. Waaye ku am yar, ku ami teggin. Ñu koy ñaan Yàlla na ko ci Yàlla fal cat.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko borom këram, ba mu am ci njaboot gu barkeel. Lu yaayam am kër Papa Thione, Yàlla na ko Aïcha am.
D'accord.
Ci barke yonent bi.
Takku Zeyna Ndour bi.
Waaw, Zeyna di ko ñaanal, doom la.
Waaw.
Yaayam bokk ci réew mi te doomam. Yàlla may ko bis. Man loolu lay ñaan ci sama njaboot. Sama moroom loolu lay ñaan ci njabootam. Kon ku fekkee rek sant. Ñu ñaan sëy bi Yàlla na barkeel.
Amiin.
Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel. Ba lépp lu mu ciy séentu rek, Yàlla suñ borom defal ko ko. Waaw.
D'accord.
Kontaan naa. Ndax ku dund gis doom ñaan ba sa ñu maye la, sant Yàlla la. Sant rek la. Waajur wu ne loolu ngay xaar ci sa doom.
D'accord, waajur bu nekk loolu ngay xaar ci sa doom, rawatina moom mu amoon way bu mu waxoon ne yàkkamti yàqule. Je pense que ni avant Zeyna di am li nga xamante ni mooy borom kër, am na ñu bari génnoon ne day taxawaalu, du am ndaw. Yàlla def keroog mu sigil yaayam. Loolu tamit bi nga seetaanee vidéo bi, gis ñu takkal ko càkk bi di ko wayal seen way cosaan doy, naka la la def?
Waa, li ñaaw li nag, awma habitude du ko xool.
Waaw.
Waaye li rafet mooy caq bi nu ko takkal. Maa ngi koy ñaan Yàlla na ko ràppal te takkal ko ko ci ngénte, te takkal ko doomam.
Amiin.
Loo bëgg a laajaat?
Absence Aby Ndour.
Waa, loolu famille la.
Mi bàjjen.
Am na ci famille bu ne. Man was naa am xew moo xam ne amaana am naa mbokk mu ñëwut.
Mais bàjjen.
Waaw, bàjjen day am empêchement.
Tey moom moo.
Ma ni bàjjen day am empêchement.
Moo woon na ne
Bàjjen mën na am empêchement.
Waaw.
Bàjjen mën na am ngénte, mën na am dëj, mën na am liggéey, mën na am dem fu ne. Ndax empêchement ci lu ne lay am. Am na dëj sax ñoo xam dañ koy wuute. Kon xew tamit xëy na suñu borom moo ko tuddul.
Kon ñuy wax ne dafa waroon dem, yow bokkoo ci.
Non, man xaw ma lu ko téye ba ma wax ne daa war a dem, ndax yëfu famille jàmbur la. Dugguma ci, defuma ci gëstu sax, ñaanuma Yàlla gëstu lenn loo xam ne luy ñaaw la wala luy tilim ci askan. Lu baax rek laa bëgg di xool.
Dëgg la. Loolu am na solo. Dañuy dem nag ci nga xamante ni yaakaar naa ne loolu actualité la, di Ahmed Cissé. Mun naa ne sax ngeen xaw a bokk liggéey bi ngeen def ci wàllu yokk ak yu demee noonu. Naam, vidéo viral lomotif am, ban jàngat nga ci am?
Lan mooy lomotif?
Ah mais maman, xam nga lomotif vidéo sextape.
Si.
Sextape.
Luy sextape? Scooter. Sextape mooy la.
Maanaam def fi yaramu neen.
Yaramu neen.
Waaw.
Loolu fan la amee fii?
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Ku ko def?
Ahmed Cissé.
Gisuma ko sax. Gisuma ko de.
Mais wax naa la ko aussi, ban jàngat nga ci am?
Ah, xaw ma lu tax mu summeeku, xaw ma ko. Xaw ma ko de.
Kon doo ci wax.
Moom nekkul Sénégal de.
Nekkul Sénégal.
Fu mu nekk Europe.
Waaw, mi ngi Amérique.
Ah.
Waaw.
Xaw ma parce que joué film wala dara. Américain yi xam nga dañuy def ay festival la, xaw ma. Xaw ma.
Nga ne est-ce que joué film?
Waaw, xaw ma de, summeeku.
Maman, ku def vidéo. Kii.
Waaw, vidéo summeeku nga te summeeku, man xaw ma summeeku lu summeeku summeeku woo.
waaw, nga ne Comme ni ko yaayam ni ko yaayam juree.
nit doxul di summeeku Wóoru ma, seetaanu ma ko, xaw ma ko, yoroo vidéo.
Ok.
Bu ma ko wan tey tam xarit la, at mu bees la, summeeku mag moom wax dëgg Yàlla sama yoon new si.
D'accord, boobaa amoon naa bekk di la dalal, lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Jigéen juy sëy war taxool yaramu jàmbur.
D'accord.
Araam na.
Ku looy tàggatoo?
Xanaa ñaan Yàlla rek. Mu may ñu fekke waat déwén. Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amiin.
Tàppe xol yi, ñu yéenente jàmm te Yàlla tax. Waaye di ñaax rek, di ñaanaat supporteru Wally yi ak fans yi. Ñu bañ di xër comme barki démb. Ma gis bi ñu jógee ci takku doomu Macky Sall bi.
Waaw.
Xëcc bi ñu xëcc loxo bi. Dafa metti, dama ko yëg.
Parce que du mbëggeel nag.
Barki Serigne Saliou. Waaye mën nga bëgg nit ba gaañ ko te doo ko yëg. Ndax loxoom boobu ci lay way, ci la leen di bégalee. Kon xër ngeen, bëgg ngeen ko lool. Sopp la. Mais nit loo bëgg bëgg bëgg, Da ngay moytoo gaañ ki nga bëgg.
Dëgg la.
Ñoom bu ñu ñëwati mën nañ ko xàllal, dimbali sécurité, yombalal leen liggéey bi. Parce que waaye dafa bëgg nit, day bëgg ku ko tàllal sa loxo mu nuyu la. Waaye ñuy def ndànk, xër gi buñ ko xëccee moom dafa tuuti, dafa tuuti, nañ ko sóor. Waaw, nañ ko moytu di gaañ daal. Waaw.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, nee naa la mbégte la bu actualité bi tollee fii di ñëw waxtaan ak moom, rawatina ci jour Tamxarit bi nga xamante ni ñëw nañ. Ku xam que ni jour Tamxarit jot du am, mais moom may nañu ci temps tuuti rek ñu waxtaan ak moom aussi, fekk ci teraanga bi nga xamante ne nii soxna ki nga xamante ni mooy Wally Seck ànd na ko mu bari loolu, macha Allah.
Di neex na ma lool de.
Waaw, di leen Waaw.
Bool yi Khadija. Ñëpp man daal. Teraanga yi dafa bari ba nga xam ne neexul sax di lim. Bool yi fi mu ne dafa rangaloo. Waaw, Khadija jabaru Aline Badara. Sama rak. Boo xoolee ëtt bi ni mu mel ak bool ak lii rangalewu fii rek. Da ngay xam ne man mënu ma fay nit ñi daal. Maa ngi leen di sant bu baax. Yàlla bu teraanga jóg ci seen loxo.
Amiin, amiin.
Waaye Yàlla nañ ko joxantewaat heure bi déwén ci kattanu Yàlla ak mbaaxu yeneen.
Incha Allah. Mi ngi noonu, di leen jox dig daje ak neen, incha Allah, jaa ngeen.
Merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.